Auzu billahi min asheytaani rajim. Fas yéene tàgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla gërëm tàgg gi, may ñu dëgg-dëgg bëgg yonent sallallahu alayhi wa sallam, may ñu ngërmande yonent sallallahu alayhi wa sallam, may ñu xam yonent sallallahu alayhi wa sallam, teg ñu ci yoonu yonent sallallahu alayhi wa sallam. Auzu billahi min shaytaani rajim. Min qabliha tibta fi zilalin wa fi mustawdiin haysu yuxsabu lwaraqu, suma habata bilaada la basharun anta wala mutqatun wala alaqu, mutaarun tarkabun safina waqad aljama nasran wa ahlahu lgaraqu, waradta naar alxalili muktataman tajulu fiha walasta tahtariqu, tunqalu min saalibin ila rahimin iza mada alamun bada tabaqu, hatta htawa baytuka almuhayminu min غند فوليا تحتها نتق, wa anta lama wulidta ashraqat al ardu wa daat bi nuurika al ufuqu, fa nahnu fi zaaka diyaa'i wa fi nuuri wa subli rashadi naxtariqu. Allahumma inna nasaluka bi jaahi mamduhi indak walbaadi an tuazim wa'danan min zalika nuuri wa diyaa, wa an tahdiyana ila sabili rashad. Ya Mustafa min qabli nash'ati Adamin wal kawnu lam tuftahu lahu aghlaqu. Ya Mustafa min qabli nash'ati Adamin wal kawnu lam tuftahu lahu aghlaqu. Ayarumu maghluqun shana'aka ba'dama ashna ala aghlaqika alqalaqu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mata yabdu fi daji al-bahimi jabinuhu yaluh misla misbahi dujal mutawaqidi. Faman kana aw man za yakuna ka Ahmadin nizaman li haqqin aw nakalan li mulhidi. Agharu alayhi bi nubuwwati khatimun min Allahi burhanun yalu wa yashhadu. Wa damma al-ilahu isma an-nabi ila ismihi iza qala fil khamsin mu'azzinu ashhadu. Wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu. Ndeysaan. Fa zul arshi mahmudun wa hadha Muhammadu. Fa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu. Fa zul arshi mahmudun wa hadha Muhammadu. Tahdi bi naqatul adma'u mutajiran bil burdi kal badri jalla layla dha zulami. Wa fi atafayhi aw ashna'i burdatihi ma ya'lamu Allahu min khairin wa min karami. Inna rasula la sayfun yustada'u bihi muhannadun min suyufillahi maslulu. Wa abyadu yustasqa al-ghamamu biwajhihi simalul yatama ismatun lil aramili. Yaluzu bihi al-hulaku min ali Hashimin fahum indahu fi ni'matin wa fadli. Munazzahun an sharikin fi mahasini fa jawharul husni fi khayri munqasimi. Dama da'atu nasara fi nabiyihim واحكم بما شئت مدحا فيه واكتتم. وانسب إلى ذاته ما شئت من شرف، وانسب إلى قدره ما شئت من عظم. فإن فضل رسول الله ليس له حد فيعرب عنه ناطق بوهم. لو ناسبت قدره آياته عظما، أحيا اسمه حين يدعى دارس الرمم. لم يمتهنا بما تعيا العقول به، حرصا علينا فلم نرتب ولم نهم. أعيا الورى فهم معناه فليس يرى للقرب والبغض فيه غير منفهم. كالشمس تظهر للعينين من بعد صغيرة وتكل الطرف من أمم. وكيف يدرك في دنيا حقيقته قوم نيام تسلون بالعلم. فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم. من ذا الذي ما شاء قط ومن له الحسنى فقط. محمد هادي الذي عليه جبريل هبط. محمد بشر لا كالبشر بل هو كالياقوت بين الحجر. محمد بشر لا كالبشر بل هو كالياقوت بين الحجر. محمد بشر لا كالبشر بل هو كالياقوت بين الحجر. اللهم صل على من فاتحيته لبدء الإيجاد براءة الاستهلال، ومن خاتميته براءة المختم والكمال. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بحر أنوارك ومعدن أسرارك ولسان حجتك وعروس مملكتك وإمام حضرتك وطراز ملكك وخزائن رحمتك وطريق شريعتك المتلذذ بتوحيدك، إنسان عين الوجود والسبب في كل موجود، عين أعيان خلقك المتقدم من نور ضيائك، صلاة تدوم بدوامك وتبقى ببقائك، صلاة لا منتهى لها دون علمك، صلاة ترضيك وترضيه وترضى بها عنا وعن والدينا وعن أزواجنا وذرياتنا يا رب العالمين. لي سادة من عظيم أقدامهم فوق الجبال، إن لم أكن منهم فلي بحبهم عز وجاه، فبجاههم وبعظهم طيب لنا عيش الحياة، واختم لنا بالخير يا من لا لنا رب سواه. تهنئة ربيعي بمدحة شفيعي بالمنطق البديع أبقي بها مؤملا. يا ربنا صل على خير الأنام من علا على السماوات العلى بإذن ربي العلي. أهلا بشهر المولد، شهر العلا والسؤدد، شهر النبي أحمد، شهر ربيع الأول. قد خص بربيعي إذ كان كربيعي للأرض وشفيعي بكل قطب معضل. أهلا بشهر الفرح، شهر النبي الأفضل، وفخرنا والمرح، شهر النبي الأفضل. أهلا بشهر الفرح، شهر ذهاب ترح، وفخرنا والمرح، شهر النبي الأفضل. شهر الفلاح والسرور، شهر به ساد دهور، موسه بين شهور، متوج مكلل. أهلا بشهر الفاتح، إخلاق كون الفاتح، من قص بالفواتح، وهذا قان الملل. أهلا بشهر الهاتم، شهر النبي قاسم وفاتح وخاتم وآخر وأول. أهلا بشهر ناصر للحق، شهر الآمر بالعرف، الشهر ظاهري بكل وصف أكمل. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. أهلا بشهر الهادي لمنهج رشادي وقائد وهادي إلى طريق الأمثل. أهلا بشهر سيدي لأحمر وأسود من هاس السابق سؤددي يوم اعتداد رسلي. وقد كفاها كلها أهباءها وكلها بقوله أنا لها عند استداد رجلي. وقد كفاها كلها أهباءها وكلها بقوله أنا لها عند استداد الوجل. فيا لها من قطة جوابه في الهبطة من ربي سل تعطى وصل لدينا تقبلي. أهلا بالشهر المصطفى صفوة كل مستوى وخير عبد قد صفى من ملك ومرسل. Ndeysaan, la ilaha illallah, la ilaha illallah. شهر الذي أثاره إلهه واختاره من حبه خياره عند اقتداد رجلي. لا إله إلا الله. شهر الذي ما ساقت ومن له الحسنى فقط عليه جبريل حبات بكل نور معتلى. Ndeysaan. أبق بها الجمع به يوما ونيل قربه وفضله بربه ومن رداه أملا. والختم لي بالحسنى والجمع لي بالحسنى لدى المقام الحسنى مع الرفيق الأفضل. وكن لنا وليا وناصرا حفيا لنختصي قويا بجاه عبدك العلي. صلى وسلم الإله عليه أفضل الصلاة ما دام كونه إلهي من أبد لأزل. لا إله إلا الله. وآله وصحبه وزوجه وكل آل حبه مع السلام الأكمل. وآله وصحبه وزوجه وحزبه وكل آل حبه مع السلام الأكمل. بجاههم يا إلهي اغفر لناظمها واسمع لقارئها وللذي حضر وهم بخفي لطف واكفيهم نوائب الدهر مع آفات الكدرة. أجب دعاءهم وعجل بالذي طلبوا بجاه أحمد مع أصحابه الغيرة. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون Wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy njëriñ ci jëmmi Yàlla ji. Ñu ngi sant Yàlla ci yonent Yàlla Muhammad mi nga xam ne mooy taar ci jëmmi Yàlla ji. Ñu ngi sant Yàlla ci yonent Yàlla Muhammad mi nga xam ne mooy dëgg-dëgg jëmmi mbir yi. Ñu ngi sant Yàlla ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom mooy mbóoti mbir yi. Ñu ngi sant Yàlla ci yonent Yàlla Muhammad mi nga xam ne mooy leeru mbir yi. Ñu ngi sant Yàlla ci yonent Yàlla Muhammad mi nga xam ne mooy ruuxu bépp luy dund ak lu dul dund. Ñu ngi sant Yàlla ci yonent bi nga xam ne dayoom kenn xamu ko ku dul Yàlla. Yonent bi nga xam ne Yàlla xottee na ci turam, génnee ci turam moom yonent bi, te dara taxul lu mooy màggal ko. Wa shaqa lahu min ismi li yujillahu fazul arsi mahmudun wa hada Muhammadu. Yàlla moo xotti ci turam, def ci jëmmi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, indi turu yonentu lépp ngir màggal yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu boobule, Ibnu Arabil Xaatimi radiallahu anhu dafa wax mu ne ñun ñii buñ xamoon ana kan mooy yonentu bi, duñ jaamu Yàlla, moom la ñuy jaamu. Loolu la Ibnu Arabil Xaatimi wax. Suñ bëggee xam fan la teg waxam ji, dañuy jàpp bi xéeféer yi defee délégation dem ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na ko yow da nga indi diine ne laa ilaha illa Allahu, muy diine bu mujj. Diine boobule dañuy ñëw laaj la ay laaj, boo ko tontoo ñu gëm ne Yàlla dëgg-dëgg bi ngay wax moo la yónni. Sallallahu alayka wa ala alihi wa sallama mënuta tontu, Yàlla tontu ci moom. Ne ko qul, waxal, huwa, moom Yàlla, Allahu moom la ñuy jaam. Kon Yàlla huwa la tuddoon. Suñu taxawee ci huwa googule, moom Yàlla ba mu koy tudd njëriñ amut, ndax boobu mettit amut, bànneex amut, neex-neex amut, dara amut. Li amoon mooy jëmmi Yàlla ji. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la Yàlla def te jëlliye ci moom njëriñ dooma door a am, mu doon kuy maye, yonentu doon kuy sant, moo tax mu tudd Muhammad, kii tudd huwa. Kon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu màgg, bu foor, bu tedd, bu sell boobu nga xam ne moo tax njëriñ am, gënante ci àddina ak ci àllaaxira. Kenn kenn dara du bunt bi lu mooy yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Maodo, yal na Yàlla yokk leeram, mu ne bi ma jàngee ba xam dox li ma war a dox yëpp, dama dem ba xam ne mbiri Yàlla coobare la, te coobare gi du kenn ku mooy yonentu bi, ndax moo ko xool def ko nu ko neex.
Moo tax man Maodo lenn rekk laa bëgg, mooy dàqewante ci bëgg yonantu sallallahu alayhi wa sallam. Te bunt bu may dàqewante ngir bëgg yonantu du fenn fu dul Cheikhu Tijaani radiyallahu anhu kese fa lay dàqewante. Fu dul Cheikhu Tijaani, ku fa xaar Maodo doo ko gis. Ma bëgg a wax ne yonantu boobu, mën nga jàng ba am xam-xam, soo ko bëggut doo dem. Mën ngay jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gi soo bëggut yonantu duñ ko nangu. Munoo am benn cër ci Yàlla lu mooy nga bëgg yonantu sallallahu alayhi wa sallam. Araayta allazi yukazibu bi diini fa zalika allazi yad'u al yatima wala yahuddu ala taamil miskina fa waylun lil musallina. Kon julli wóorul su àndut ak bëgg yonantu sallallahu alayhi wa sallam. Jaamu Yàlla wóorul su àndut ak bëgg yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. The fundamental belief of Islamic teaching is the love you should have for the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Without loving him, do not waste your time to call yourself a Muslim. You are not. You have to love him. Loving him will allow you or permit you to follow in his footsteps. Wa in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. You have to follow the Prophet in order to justify your claim that you love Muhammad, that you love Allah. You have to follow Muhammad sallallahu alaihi wasallam. The only justification a human being should give that he loved the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, that he believed in Allah, is to love the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. That is why there was a day he said to his Sahabas, "Out of all the creators, who do you love the most?" Only one person has the gut to give an answer, and that is Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, who say, "Muhammad, I love you so much, but I love my mom and dad before you." Then the Muhammad sallallahu alaihi wasallam say to Umar, "None of you can be a believer unless and until you love me more than anybody. You love me more than yourself, more than your mom, your dad, your children. You love me more than anybody. Without that, you cannot be a true believer." Omar said to Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Omar said to Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "I was just pretending. But who is my mom? Who is my dad?" Wa abyadu wa abghadu yustasqal ghamamu bi wajhihi. Simalul yatama ismatun lil aramili. He was the most handsome human being ever to live on earth. Do not even try to mention Yusuf. Do not. Do not even try to mention Yusuf. Their beauty are in, they cannot be compared. Yusuf's beauty was Jamaliya. Muhammad's handsome was Jamaliya and Jalaliyatu Ilahi. My dear brothers and sisters, I want all of us to love Muhammad sallallahu alaihi wasallam as much as we can. Loving Prophet Muhammad is the secret of Islam. Whatever you do, whoever you are, you cannot be a true believer. You cannot benefit in the fruit of this beautiful religion called Islam without loving the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. What is the key to Islam? Is to pronounce from the heart and loudly from your tongue, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadu Rasulullah." If you believe in Allah alone, He won't accept it. But trust me, it might be beyond imagination, or some Muslims will not even accept what I am saying. But if you love Muhammad and you don't believe in Allah, Allah will love you.
If you don't practice any Muslim act, you cannot be a Muslim. But only loving the Muhammad, you can be a awliyaullahi ta'ala. Remember in the Holy Quran, he said, "Wa anna al-fadlu biyadillah yu'tihi man yasha wallahu zul fadlul azim." For that being the case, God can choose whoever He wish. Walam yakun lahu kufuwan ahad. Then do not even try to challenge what I am saying, because the answer is in the Holy Quran. Whatever someone is saying in Islam, if you cannot justify it with a tangible and verified hadith or Al-Quranul Karim, it can be abolished. Ngir suñ diine dafa leer, muy diine bu sukkandiku ci Alquran ak sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ma bëgg a wax ne dama fi gis suma ñetti xariti tubaab yu connecté, ñu ne li may wax mu ngi leen di dugg te xamuñ lan la. Ñoom laa doon waxal ci anglais, ndaxte Cheikh Omar Touré bi Baye Niass yaral boppam, këram laa juddoo, mu ngénte ma. 5 at la ma dalal daara, 6 at mu dugal ma anglais. Ma dégg diine ci kàttanu Yàlla, mun koo wax ci olof bi ma nàmp ba mu leer, mën ko wax ci anglais ba mu dugg ci xol. Ma ne ko yonantu bi may waxtaanee, ku koy waxtaanee ruuxu yaa koy dégg. Amul importance li ngay wax dégg na ko wala ki koy wax baax na, waaye li muy bëbb ci yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo lay tëbbu. Danga koy yëg. Yonantu den koy yëg. Soo ko yëgul rek du moom. Bu ñu eggee yowmal qiyam, Yàlla du dogal dara. Yàlla lépp lu muy def, def na ko, lu muy wax, wax na ko. Buur bu am fayda la, buur bu am personnalité la, te du fen. Inna waadallahi haqqun, mu ngi ci suratu Yaasin. Yàlla pare na, amatul njëriñ, amatul lor, lépp jeex na. Yonentoo dese. Olof mu ne borom tubéy bu jàngoo sol. Olof mu ne ku aaye wal sa moome, yonentu moo aaye sallallahu alayhi wa sallam. Ku ko bëggut doo dem. Ku xolam kum seddul ci yow doo dem. Yàlla ne ko woon ne man maa la bind ngir suma bopp, te Yàlla wane na ko ci Alquran de. Gis nga diine lislaam bi kenn moomu ko. Lépp lu waay di wax ci lislaam bi, bul ñu ne suma maam mu ne, bul ne sëriñ diw mu ne, loolu après la. Mais dang ñu naan Yàlla mu ne ci Alquran wala yonantu mu ne, soo ko mënee. Boo ko mënul nag, nit ku baax koo indi waxam dinañ la ko nangul, waaye sa ñu neexee sànni ko, ndax Yàlla yónniwu ko ci ñun. Ku mooy yonantu bi, Yàlla yónniwu la ci lislaam ak koo mën a doon, kenn nga rek ci jullit ñi. Sa may lum rëy rëy, lislaam dese na. Xam ngeen ne Abdou Khadir Jeylaani am na cër de. Moom mi taxawoon ne mulki, ñépp ne ha, mu ne akbaru min mulki llahi taala. Kenn musta dégg loolu. Mu ne man Abdou Qadir Jeylaani mi nga xam ne dama dund te damay dee, suma nguur gi man moo gën a màgg nguur ak Yàlla gi. Ku ñëw rek saaga ko ne xéeféer la, ku ñëw saaga ko ne xéeféer la, ba benn góor goo xam ne bi ko waajur wooye daf ko noonu: Fa haasihi salaamun minni ilayka, maarihul anbaari wa tiibu miska. Damay walbati mboolem way ni soo daan ca zaahir ba ci baatin bi jar di seetaan. Suma xaatir dafa rootaani baaru Kajoor. May way ki jara way moo ñu tuuse ay leer. Muy géwél ba ci lislaam xamal ma ko doon na. Kon ma way la ta kañ la yaa doon rabbaan. Sirum ngeneel bi nga làmboo ci diina lislaam. Soppe bee la ko jox moo yoon ci xaddiim. Xut bu jaami o ñas yaa di jant njolloor, saxal nga fii ay leer teg ci mbóot yu doy waar. Maa ngi lay yalwaan yow mi donn Tiijaan, may ma saa mébétam xol ma dee ci liimaan.
Fagule naa tibbal ma ndax ma jóg ci bekkoor, rafle naa xodduma kon ma baali may gaar. Sa walloo gën a gaaw xomm fa bu bay buur, sa xéewal gën a baawa ba mel ni aw niir. Sa xàttee gën a wér, yaay Xaliilu Rahmaan, te loo wax borom kun daldi nan fa yakun. Allah, Allah, Allah. Maa ngi lay yalwaan, yow mi doon na Tiijaan, may ma saa mébétam xol, ma dee ci liimaan. Fagule naa tibal ma ndax ma jog ci beekoor, rafle naa hodduma kon ma baali may gaar. Sa waloo gën a gaaw xomm fa bu bay buur, sa xéewal gën a baawa ba mel ni aw niir. Sa xàttee gën a wér, yaay Xaliilu Rahmaan, te loo wax borom kun daldi nan fayakun. Ndeysaan. Sa xar baax yi nga làmboo siwal na doktoor, be koo tëf li mu wer far du dem ci doktoor. Te koo tëf li ca lor wi tawal ko busura, mu tàggoog loru duniya kaza ko uxra. Dama sob di la wéy waaye raw nga say maas. Li tax ma di la wéy nga niroog borom faas. Laa ilaha illallah. Li tax ma di la wéy nga niroog borom faas. Sa mbootam xalimbaaraw dëbboosu Muusa, sa way dee yi nga dekkal taxoon na Iisaa. Laa ilaha illallah. Kuy murit na ma ñëw way la Seydi Barhaamu. Waa ji xam mën a ràññee te sopp Barham. Te jox mam xaatir mbaa mu may ma saw xoom, te baawal mam xel mbaa mu may ma fahmoom. Laa ilaha illallah. Te baawal mam xel mbaa mu may ma fahmoom. Te baawal mam xel mbaa mu may ma fahmoom. Kan nga mën a woy lii ci àddina? Kan nga mën a woy lii ci àddina mu jàpp ko ku dul kenn ki? Min ka ilayka. Kooko wéy nax nga ko. Dafa mel ni géwél bu tiim moodu moodu na ko borom Paris. Xam nga ne appartement sa amoo ko fa. Kan nga mën a waxal lii mu jàpp ko? Ku mooy borom jaabirul kasri, saahibul waxti. Kan nga mën a woy lii mu jàpp ko? Déglu leen ba ma delloo ti way ki gën fii. Ci azal la ko buur jiitaloon dowul fii. Mbir mi yàqu na. Maa ngi leen di tàggu. Mënatuma. Ndax seen xaali pikiir na ma, màtt na ma. Ba mënatuma dem. Li ma doon wax mooy, li ma doon wax c'est simple et clair. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy royukaay bu mag bi.
Moom mooy médaille d'or bi. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gaydel cik yow, bu yonentu ñëwaatee ñuul, da nga koo gëm. Oh, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla neen ko bëgg, Yàlla neen am ngërëmam bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Jibril Sarr, jërëjëf Jibril. Bu la Yàlla dimbalee, Mamadou Mbeng, bu la Yàlla dimbalee nga xam bu nit ki xamut feebar, danga koy yërëm te yéene ko jàmm, waaye bul ko topp. Gis nga doomu aadama, doomu aadama. Cheikh Diop, thank you so much. I did it because of you. Doomu aadama, dama lay jox exemple. Benn palaas benn palaas den fay tuur mbalit, nga dem di fa tuur mbalit. Ablaye Dora Gaynde, Ale Sall, nuyu naa leen. Benn palaas den fay tuur mbalit, ñu nangu di fa tuur mbalit, ñu tuddee ko palaasu tuurukaayu mbalit bi. Ñu génnee fa mbalit bi, tabax fa jumaa, nga ne néegu Yàlla la, di fa julli, te foofu palaas rekk la. Waaye doomu aadama bi nga xam ne mooy xalifa Yàlla ci kaw suuf, Assise, nuyu naa la, nga xam ne mbóoti Yàlla ngi ci moom, xaaxootang ci moom, laaxoot, jabaroot, malakoot, naasoot, tëjëliyaat yaa ngi ci moom. Bu amee melokaanu adamiya, Amina yaayu nabbi, nga mun koo ŋàññi ne dafa am melokaanu adamiya, mu génn xadaratu naasoot googu, yéeg jabaroot di wax xam-xam, nga naan ko xanaa du yaa nekkoon naasoot démb? Waaye Saar, bu ko tontuwaay, bu ko tontu, bu ko tontuwaay, bàyyi ko rek. Nit ñi buñ demee ba monte di waxtaane yonantu, munoo monte dégg yonantu sallallahu alayhi wa sallam, tu es malade, da nga feebar, da nga koy yërëm. Baay Tuuti Ñas mu ne dafa dem Paris, fekk ñaari nit di dóorante. Mu ne kenn ki dóor ko, mu puus ko, taxaw jël position. Bi mu jëlee position, waa ji xool ko rek, romb ko dem. Moom muy doxantuwaat ba fekk waa ji di jàngale karaté. Mu ne ko da mu taxaw na ko: "Dama bëgg a xam ban raison moo tax démb ngay wax ak kii, man ma ñëw jël position ne dama lay dóor, yow faale woo ma." Mu ne ko: "Bi nga jëlee position, fépp fu ma la war a dóor nga dee, nga bàyyi, nga xam ne xamoo dara." Kon ñuy waxtaanee yonantu di ko woy, nit ñëw di wax leneen lu dul yonantu, kooku il a rien compris, xamu dara. Da nga koy bàyyi, da nga koy bàyyi, toog di ko seetaan, nga xam ne moom fa la toll. Wallahu akramahu fi yawmi mawlidihi wa waqta nashatihi wa layla mashrahu. Wallahu arsalahu fi nnaasi ajmaihim qadma risalati ma ala wa aglahu. Gis nga diggante Yàlla ak yonantu, soo koy topp da ngay dem ba mu yàgg, da ngay fekk Yàlla di ko ñàkk solo, yonantu di ko am solo. Nga demaat ba mu yàgg, fekk yonantu di ko ñàkk solo, Yàlla di ko am solo. Moo tax seen diggante daal, comme Yàlla moo jël turam teg nii, jël yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam teg nii, ñuy jegewante di jegewante di jegewante ba ne nii, ñu dem ba yow soo demee benn nga fay fekk. Ah, waa ji mandu day jot ci yonantu bi. Ki gën a texee di ci jullit ñi mooy ko jàppoon yonantu, benn góor gu fi nekkoon, Yàlla yónni ko mu dem. Ki gën a yées mooy ku ko gëmul.
Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kaay ma wax leen benn aaya Alquran. Sufiyanke yi ñu ne bépp aaya Alquran dëgg la, waaye benn moo ci ëpp yaakaar. Moussa Kane, you welcome. Mokhtar Diallo. Ñu ne ban la? Mu ne wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, moo ëpp yaakaar ci Alquran. Ñu ne taxaw leen nag, ñu xool aaya bi, ñu delluwaat sax ci saar wi, lan moo tax mu wàcc. Ahmadou Habib Kebe, lan moo tax saar wi wàcc? Xéeféer yi dañu tuumaal yonantu, tuumaal Yàllaam. Tuuma dafa métti. Den tuumaal Yàlla ne bàyyi na yonantu bi, ñu tuumaal yonantu bi na ko Yàlla bàyyi na la. Muy ñaari mbir. Yonantu am jaaxle lool, Jibril ñëwatut, dara wàccatul ci moom, waaye ak jaaxle bi yépp mu ngi des di gëm Yàlla buur bi boromam. Li ko Yàlla joxoon mu em ci. Mike Mbay Lemon, you can text me your number, bro. I'm gonna call you after this live. We have some things to discuss. Thank you. Mu ne Yàlla bàyyi na yonantu, yonantu bàyyi na ko. Yonantu jaaxle rek, Yàlla wàccee Alquran. Dafa waat, daf ne wadduha wa leyli iza sajja ma waddaaka rabbuka wa ma xalla. Déglu leen Alquran. Wala al axiratu xayrun laka min al ula. Def na Orange Money, na ko def. Wax naa kii dinaa ko ko yónnee. Wala al axiratu xayrun laka min al ula. Wala al axiratu xayrun laka min al ula. Yàlla mën a defante, moo mën a teral nitam. Samb Cheikh, maa la gën a sopp. Mu teg ci wala sawfa yutika rabbuka fa tarda. Wala sawfa yutika rabbuka fa tarda. Su fi yanke yépp nag leem seen loxo yi, amatuñ soxla ci Yàlla, parce que Yàlla dafa wax lu leer: yowmal qiyam dama lay jox ba nga doyal. Mu leeral ñu ne buñ fa eggee yonantu dana bëgg a julli ngir jéggalu ñu, Yàlla na ko déedéet, julli amul tey fii, bu fi ñaan, bul def dara. Dangay maanaam innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Yàlla daf koy solal yonantu bi yowmal qiyam, na ko dis qu'est-ce que tu veux, say whatever you wish, say your desire. Loolu la Yàlla di wax yonantu, te Alquran moo ko nettali. Gis nga, suñ diine ji ñoo ko war a sàmm. Mbay, I have seen the number, thank you bro. Diine ji ñoo ko war a sàmm. Du kum neex rek wax ci diine naan ñu di diw ak diw. Dañuy indil Alquran. Sa wax ji da nga koy cëslaayal Alquranul Karim, ñu mën koo gëm. Waaw, lislaam la ñu am, Alquran la ñuy àttewoo, mooy suñ téere, mooy suñ référence. Lii may wax nii, waxuma waxi xuraafaat, waxuma ko doon way yonantu bi ba xol bi sedd muy jooy di wax rek. Déedéet, Alquran la. Wala sawfa yutika rabbuka fatarda. Ñu ne taxaw leen nag, yonantu ci personnalité am ko doon sotti mbalit këram, mustakaas nekkul fi naan kii dafa bon, moo doon sotti mbalit mi, kii ko dal, àqi këlee ko dal. Bi mu feebaree, yonantu daf ko seeti. Malade bi siggi xool ko, xool kar kanamam gu rafet gi, mu ne ko: "Ah yaa Rasulullahi, looy def fii?" Mu ne ko: "Dama gëj a gis mbalit mi ngi ma daan tooñee, di ma kokkali, di sànni suma kër. Ma laajte la, ñu ne da nga feebar, ma seet si la." Mu ne: "Ah, tey ma gëm diine lislaam." Gis nga, nit boo gëmee dara ne moo baax, nga war a soppi nit ñi, doo leen topp, danga leen di jéggal, di leen iri ba ñu comprendre. Yaa ngi dem waa baax, danga leen di jéggal, di leen iri ba ñu comprendre, ngir yow yaa baax, yow yaa nekk ci lu baax, yaa jëm fu baax. Ñoom den bon, nga topp leen, dañu lay yàqal sax sa mission. Ana lan mooy njëriñu mbaax ci àdduna bu dul baaxal nit ñi? Loo fi mën a def? Lan mooy tabax?
Palais ba ca Rome jeex na. Mais tabax xolu jaam ñi mooy mission nit ñi. Wa ma umiru illa li yaabudu llaha, yemu ci di mu ne muxlisina lahu diina hunafa wa yuqimu salaata wa yutu zakat. Ku lay wax ci lislaam na dëgëral waxam ci alquran. Bu ko deful rek mën na laa fen, te fen ci lislaam dafa nooy, mais dafa dangereux. Yàlla dafa laaj: ana kan mooy fenal Yàlla ak yonantoom? Rëbb naa leen. Kon nga gis ne wala sawfa yutika rabbuka fa tarda mu ëpp yaakaar ci alquran. Ñu ne yonantu ci personnalité am, xeex ak i noonam, jàpp leen, jaasi yiñ doon reyante, deret yaa ngi siit tooyul, muy jël alal di leen may. Cheikh, I will never answer. I will never answer. I'm seeing all the comments, but I will never answer. I'm so busy talking about my most beloved prophet rather than answering stupid people in their nasty comments. I will not do that. I never do that. Li am mooy yonantu boobu sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne kenn du moom. Yonantu na ko, Yàlla na ko su yowmal qiyaame dama lay may, di la may, di la jox, di la jox ba nga doyal. Fa tarda. Xam nga ñu lay may nga am kersa, am kersa ba naan mujj ba ne nit ki bàyyil di ma may. Sufiyanke yi ñu ne yonantu mii ñu xam ni mu leeree, ni mu wóoree, du nangu kenn ne ashhadu anna Muhammadu Rasulullah di dem safara mu toog, du ko def. Gis nga sëriñ, soo buggee xam lu mu la mënal àllaaxira, seetal lu mu la mënal àddina. Sëriñ bu la mënalu dara àddina, mënalu la dara àllaaxira, du dëgg. Yonentu dafa dem kër nijaayam, ñi koy dàqee di ko sànni, muy laawu deret ji ngir bu ko laaloon suuf du saxati lekk. Kon man judduwuma, yow judduwoo. Yàlla yónni ay malaayka ñu ñëw pour toroxal, mu ne déet, baal leen, den maa xamut, maa ngi leen di ñaanal ñu ñëw, ñoom ñu jur ñu ma gëm. Doom yooyu mooy ñun ñii tey. Kon ràmmu na xeet wi ci àddina, kon mën na ko àllaaxira. Waaye jébbalu sib sëriñ wala jàpp sëriñ, soo feebaree du ko yëg, lu mooy den ko ko wax. Sa bu ma gëm Yàlla, pas-pasu gëm Yàlla dafa gaaw a rëcc. Moo tax saa yoo jàppee di gën a ashhadu an laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadirun. Saa yooyu julli di nga yeesalaat sa njébbal. Looy munti def di nga yeesalaat sa njébbal, ndax pas-pasu gëm Yàlla dafa sew. Xam nga ngóor bi mu gëmee lislaam ba dugg ci àjjuma, samedi ngatam li yépp lakk, amul dara, mu toog xool ko ne ku def lii? Ñu ne ko Yàlla. Ngóor ne baax na, toog. Imam bi ñëw, au lieu que mu comprendre niveau ngóor, mu ne ko ngóor, ngóor na ko naam, mu ne ko Yàlla baax na, mu ne ko imam na nga téye loolu kat, Yàlla baax na, dama koy dégg rek, man damay dégg Yàlla baax na rek. Xam nga ko pas-pasam rëcc na. Dundam bi bi mu lakkee, moom ci moom dem na ci diine Yàlla ji gën, Yàlla waru koo nattu, Yàlla lakk dund bi. Imaam na ko Yàlla baax na, mu ne ko dama ko dégg rek imaam, Yàlla baax na moom dama ko dégg rek, bu ma ko waxat yi, man dama dégg ne Yàlla baax na. Xamut ne Yàlla baax na, pas-pasam rëcc na. Kon ma wan la ne pas-pasu gëm Yàlla dafa yomb rëcc. Nga jébbalu ci sëriñ, sa pas-pas rëcc ca mënu koo delloo, xamu ko, yàqu nga. Nga jébbalu ci sëriñ, war a dem ci Yàlla, munut laa yóbbu, loo koy doyee? Def ko xarit waaye bu ko def sëriñ, def ko ustaas bu lay jàngal bu ko def sëriñ, def ko conseil di ko laaj mu lay digal bu ko def sëriñ. Sëriñ dafa am sabab, bu ko mënut ba ko.
Sëriñ dafa am sabab, dafa am raison bu tax ñu war a jàpp sëriñ. Bu ko mënut, ba ko. Su fekkee nit ku baax la, dafa yiw, bu ko jàpp sëriñ, demal nga def ko xarit, ànd ak ku baax tam mën na laa tax a baax. Bu dee boroom xel la, de ko laaj conseil. Imam Malik radiallahu anhu mu ne am na ñoo xam ne dama leen di gis ci kaaba gi, duma leen laaj benn masala, damay tàllal ñu ñaanal ma. Am na ñoo xam ne dinaa leen laaj masala, duma leen roy, den may wax ma dem jëfe. We must be able to differentiate things. It's very smart. Afala yaqiluuna, afala taqiluuna, ya ulul albab. Alquran la. Utilize your sense, use your six common sense and think outside the box to know the real essence of Islam. Why the Muhammad sacrificed himself because of Islam. Why Jesus of Nazareth was ready to sacrifice himself for Islam. This is what we need to understand in order to be a better community, a better human being. In order to eradicate hatreds, we must understand the principle and fundamental beliefs of Islam. Anything other than that, we will spread hatred in the name of Islam. That is why you see some Muslim killing their brother in the name of Islam. That's why some people, some Muslim organizing big conference to insult another Muslim in the name of Islam. That is why some Muslim are discounting some Muslim, calling them kafir in the name of Islam. We miss to understand that the fundamental basics of Islam is love and compassionate, forgiving and understanding, ignorance and acceptance. Dama ne, fekk xamuñu lan mooy lislaam, di nga gis jullit di tiim gaydel cig naan ko yow Limaamu Laay nga gëm, munta nekk yonantu, ñuul la, lébu la. Fekk xamuñ lislaam, di nga gis ay jullit organiser conférence ne Serigne Touba julli wutoon ci géej gi. Fekk xamuñ lislaam, di nga gis ay jullit organiser conférence di xeexante seen biir ne Baye Niass mi wax na dafay xamle Yàlla, waxu dëgg. Fekk xamuñ lislaam, di nga gis ay jullit di xeex Ahmadiya ne bokkuñ ci lislaam. Fekk xamuñ lislaam, di nga gis yow nga bokk ci ahlul jamaa wa sunna di xeex siya ne du jullit. Fekk xamuñ lislaam, siya bi daf lay xeeb ne doo jullit. Wax ñu xam ne islaam du dara lu mooy diiney bëggante, lu mooy diiney soppante, lu mooy diiney muñalante, lu mooy diiney jéggalante, lu mooy diiney nangulante. Leneen luñ jàpp lislaam lu dul lii du dëgg. Moo tax ñuy xeex jigéen di nangu àqam ci turu lislaam, wallahi du diine. Yéen ñiy jàpp sëriñ, sëriñ bu ngeen mun a jàpp 6 weer, seen gëm Yàlla yokkuwut, wallahi sëriñ bi deful liggéeyam wala matoo taalibe. Mbiram Yàlla du caaxaan, sëriñ du caaxaan. Yàlla moo ne jàpp leen wasiila. Wasiila mën na laa yóbbu ci yóbbuwaay ba nga yegg ci yegguwaay ba doon la nga war a doon. Su mbon jotee, soo ko defee nga conscient que yaa bon te mbugalam Yàlla mu ngi lay xaar, sa affaire la. Waaye sëriñ bi gindi na la. Bis boo bëggee tuubaat, xam yoonu Yàlla, delluwaat ci moom. Waaye tooñ Yàlla bu bëgg a tuub te xamoo fooy jaar dafa métti. Aadama tuuba tooñ na Yàlla, Iblis tooñ na Yàlla, ñoom ñaar ñépp ñu def bàkkaar. Kii ba léegi laanatullaahi alayhi bokkul ci yërmande Yàlla ndax xamut yooni tuubal Yàlla. Aadama moom daf ne Yàlla nu may def pour tuubal la? Mu ne ko suma soppe bii, waxal allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, soo ko defee ma baal la. Yàlla jéggal ko ba pare jox ko mu jur Ibrahima xalilullahi, mu jur Muusa kalimullahi, mu jur Isa ruhullahi, mu jur Muhammad habibullahi. Tuubam moo nangu, dafa xam yoonu Yàlla. Kon wuti leen sëriñ bu xam, mu xamal leen, mu yar leen. Bés bu leen seytaane këfee, bu ngeen buggee dellu ci Yàlla, xam yoonu tuubal Yàlla. Waaye su fekkee ne amu leen sëriñ, xamu leen sëriñ, amu leen wasila, jokkuwu leen, toog fii lislaam, lislaam ci gémmiñ gi, da ngeen di mujj contre jullit yépp, foog ne ñenn nekk ci lu baax, te loolu erreur la. Ñun ci ñun kenn nekkut ci njub, ci lu dal suñ xel ak luñ gëm rek leen nekk. Lan mooy njub ba tey xamuñ ko. Moo tax Cheikhu Tijaani radiyallahu anhu, waa ji ñëw na ko ñaanal ma jub, mu ne ko àddoom njub yaatuwul, ñaanal sutura Yàlla. Lan moo tax saa yi ñuy julli ne ihdina siraatal mustaqim? Bu fekkoon ñu ngi ci njub, lu ñuy laajee njub? Ma foog den waroon a ñaan Yàlla gën ñoo jubal. Lu tax ñu naan ko jubal ñu? Kon jubuñ, teg ñu ci yoonu dëgg. Buñ ci nekkee luñ koy ñaan?
In shakartum la azidannakum, su ngeen santee ma dolli leen. Santaguñ den ko ne jubal ñu. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Fatiha bu amul julli du baax. Te Fatiha secret bi yépp mu ngi ci ihdina siratal mustaqim, ginnaaw iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ndaxte da ngay bàkk Yàlla. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Déglul. Arrahmani rahim. Ba tey wax a goo di yaa ngi koy tagg. Maliki yawmi diin. Keroog Macky Sall amut. Iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in, sa affaire la. Ihdina siratal mustaqim, secret baa ngi. Yonantu, kaay leen ma wax leen lan moo indi Fatiha. Oh, mënuma ko wax ci internet bi. Konoon ma wax la sabul masaani, lan moo ko indi, fan la Fatiha jógee, lu tax mu foor, lan moo ko def ummul kitaab, ndeyi téere bi, bokk ci te moo jiitu, lan la woon, lu xewoon, ñan ñoo fekkee bi Fatiha di wàcc. Moo tax soo demee ci ñaan ak maam Khalifa Niass gi radiyallahu anhu, ñaan gi mu bokk ak Maodo Malick, xaw ma ndax Amit Sukariñ moo ko joxe, mu ngay ñaan ba naan li tax ñu wàccee Fatiha, ki tax ñu wàccee ko, fañ ko wàcce ak ña ko fekke, ci barke baat yeeg tomb yeeg masque yeeg xaraf yi, ci barke maanaam yi, lépp la maam Khalifa di ñaan radiyallahu anhu, yal na ko Yàlla fay. Bëgg maam Khalifa doy na tegtal ne jullit nga, bañ ko doy na naafeq. Ah, waaye dinaa dem ci imam Cheikh mu may ma ndigal ma waxtaan ak jaam ñi lan moo tax Fatiha, lan moo tax mu wàcc, fan neen ko wàccee, pourquoi Fatiha mënul ñàkk ci julli. C'est très important, dañ ko war di xam. Yow suma mbokk, xool ma, ma wax ak yow. Fexeel ci sa xol ba bul bañ doomi aadama, bu la ko dara jaral. Doomu aadama mooy sekkere àdduna ak àllaxira. Kuntu kanzan lan ohrafa fa ahbabtu an ohrafa fa xalaqtu xalqan fa biya arifuni. Yàlla wéet bëgg wéetal, mu bëgg mbëggeel googu lañu Yàlla bindee, ñun ñooy mbëggeelu Yàlla. Li soose naan na sondomo ntol hadamadiŋo, ntol le mu Alla la sondomoo ti. Niŋ toolu maŋ soto, feŋ te soto la. Niŋ toolu banta, kuwolu bee be baŋ na. Ala maŋ feŋ soto jaŋ niŋ a maŋ ke hadamadiŋo ti. Wo le ye a tinna hasidiyaa, moo maŋ ɲaŋ na soŋ na a ye duŋ i la jusoo to. A maŋ beteyaa. Wallahi lazim, a maŋ beteyaa. Fexeel ba bul bañ doomu aadama. Bañ ko doy na mbugal. Xoolal benn jaam bu tudd Cheikh Ahmadou Bamba. Bim ñëwee ñu laaj ko, ndax danga mere nit ñi? Mu ne déedéet. Borom bi moo leen jëfandikoo ci man ngir ma yegg ci moom. Man dama bëgg nit ñi, Yàlla jéggal leen, jéggal naa ñépp. Doomu aadama, bañal la muy def, bañal la muy wax, bu dul dëgg wala jaarut yoon. Mais moom jëmmi nit ki, bul ko bañ ba àdduna tukki, bu la ko dara jaral. Dafa am benn saxaaba mu génn àddina, malayka yi ñëw jiite ko, yóbbu ko ci kaw asamaan, jullee ko. Yonentu laajte lan moo ko may daraja ji, mu ne su jant bi di génn, damay taxaw xool jant bi ne képp ku ma tooñ baal naa la, man jéggalu naa ñépp. Suy dem, ma ne ko yaa ngi dem, yóbbuwaalewuloo benn mbañeel ci man, ma bañ ko doomu aadama. Bëgg naa ñépp, jéggal naa ñépp. Lii rek mooy secret. Loolu may na ko daraja ba malayka yaa ko yóbbu ci kaw jullee ko. Moo tax gëmuma ne yowmal qiyaam tubaab yi jox doomu aadama àqam dinañ dem safara donte ne julliwuñ. Gis nga ay julli yii, ay dem Màkka ak asaka ak yii, c'est une organisation bu Yàlla tëral, muy ay actes yoo xam ne dafa am lu muy def sa xol bi. Xam nga julli nga taxaw rek na Allahu akbar, soo waaru dootoo waaru.
Nga toog ne attaxiyaatu lillahi, zakiyaatu lillahi, wa tayyibaatu salawaatu lillahi, assalaamu alayka. Yaa ngi jàkkaarloo yonentu te gisoo ko. Nga commencé allahu akbar, yem ci assalaamu aleykum. Bu la waarul ci julli, dootoo waaru. Nga pare, weeru koor jot, ngay nuru nuru lu Yàlla, di oor, doo sëy, doo nangam, doo nangam, doo nangam. Loolu jógee ci nga moom sa alal, Yàlla wan la ne li nga ne yaa ko moom, moomoo ko. Xanaa loolu waroon na la may maarifatu billaahi. 1 million boo denc ren ba déwén, Yàlla na la 25 000 francs yi génnee ko jox ko miskin yi ak faqir yi, du sa alal. Te balaa année bi di jeex ñu ne la yaa ko moom, année bi jeex ñu ne la moomoo ci 25 000. Loolu rek bu la waarul dootoo waaru. Nga dem Màkka, ñu summi la, defar la, teg la fii, sànnil fii, ñëwal fële, loolu bu la waarul dootoo waar. Donc diine l'islam lii yépp ay organisation la pour mu def dara ci xol bi. Loolu muy def ci xol bi nag, bu ko deful rek amalu la njëriñ. Te loolu bu nekkee ci xol bi, kiy doon xéeféer te bokku leen diine, da nga koy bëgg ngir Yàllaa ko bind. Ki nga bokkalul tarixa, da nga koy bëgg ngir laa ilaha illallahu moo leen boole. Sa noon bi da nga koy dimbale, di ko ñaan Yàlla bu mu torox, waaye doo xaar ba boromam bëgg ko, natt ko, nga ne ñaw daf la moy, munut la woon a ñàkk dal. Loolu mu ngi wane benn coxor tànde ci xol boo xam ne warul jullit. Suñ teewee ci kanami borom bi, wa qalban saliman rek la ñuy yóbbuwaale, xol bu sell. Ku sa bopp sellul, sonnal nga sa bopp. Te àdduna dafay jeex, àdduna dafay jeex. Ñu ne wax ju yàqu la, àdduna jeex na ba noppi. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Cheikh Diop moo ne naa koy defal burda bi waxtu bu jot fii ba gàmmo, dinaa ko def incha Allah, ndax moo ma ko ñaan, ma may ko ko. Abu Si Gaydel Cik, maa ngi leen di nuyu. Jibril Sarr, képp ku fi nekkoon di saaga ak di wax lu ñaaw, maa ngi seedaloo Yàlla ne baal na la àq. Xam ngeen ma bu baax, xam naa leen bu baax. Am naa làmmiñ, saf na, mën naa saaga, waaye weeru yonentu bii bëgg naa fileeg 12 fan ma sellal ko ni mu waree ngir màggal yonentu. Ndax su ma mënee toog di wax ci politique une heure de temps, dëgg-dëgg war naa mën a toog wax ci ki tax ma tax ba toog tey di wax, mu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon bési tey bii, suma yaay mu nga àllaaxira, yal na ko Yàlla yërëm, képp ku ko saaga baal naa la. Suma baay jàngalekati alquran la, mag la, tooñut kenn, musta génn internet, képp ku ko saaga baal naa la. Man suma jëmmi bopp, lu ma waay wax baal naa la ngir jëmmi yonantu sallallahu alayhi wa sallam. Di baalu àq ñépp, rawatina ñi ma sopp, bëgg ma, nga xam ne buñ ma saagaa mu naqari leen, buñ ma waxee lu bon mu naqari leen. Ñoom ñépp maa ngi leen di masawu. Mbëggeel dafa fort, dafa diis. And trust me, Njéeme Njaay, I feel every beautiful soul who love me. I feel it deep down. Képp ci yéen ku ma bëgg rek, yëg naa ko, waaye kenn bañu ma, den ma mere wala ñu xamul ma, waaye kenn bañu ma. Kon maa ngi sant di gërëm. Bu subaa dinaa ñëw waxtaan ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, dinaa ko wéyal, dinaa ko bëggee, ngir suñ ko royul sax di ko déglu, di ko bëggee rek, dafay neexal, dafay neexal xol yi, ndax yonantu noonu la mel, sallallahu alayhi wa sallam. Gërëm naa, sant naa bu baax a baax. Woykat bi mu ne moom bu baaxul te tekkiwul dara, mu ne am na sang yoo xam ne kawe neen kawe goo xam ne seen tëstani moo yemook montagne. Moom lay wax ne: Lii saadatun min idihim aqdaamahum fawqa aljibaa, in lam akun minhum fali bi hubbihim sun wajaa, fa bi jaayihim wa bi idihim tayyib lana haysa laya, waxtim lana bil xayri ya man la nana rabbun siwa.
Donc lii la wax, mu ne man su ma bonee, man Cheikh Ahmed Cissé, dëgg-dëgg Yàlla wërsëgal na ma sang yoo xam ne kawe neen kawe goo xam ne seen tëstani moo raw montagne. Laa ilaha illallah. Mu ne man su ma bonee ba yées te tekkiwuma dara, mu ne Yàlla may na ma sang yoo xam ne kawe neen kawe goo xam ne seen tëstan yi moo raw montagne yi ci guddaay, ndax ay sang leen. Mu ne su fekkee damaa bon ba bokk, in lam akun minhum fa lii, su dee damaa bon ba bokk ma ci ñoom, bi hubbihim, bëgg gi ma leen bëgg, xesunu wajaa, rafetal na suma dund, naatal na suma dund, te ci seen daraja ñoom la ma Yàlla di jéggale. Lii saadatun min azim aqdaamahum fawqa aljibaa, in lam akun minhum fa lii bi hubbihim sun wajaa, fa bi jaayihim wa bi azim tayyib lana haysal hayaa, waxtim lana bil xayriya man lana rabbun siwa. Donc woy yi médicament la pour xol ak ruuxu. Boo ci xamul dara, buñ koy wéy sa xol day sedd. Bu ko xol bi yëgut, I'm sorry to say this to you, you are sick. Nga jéggal ma, ma xamal la ne danga feebar. Yal nañu Yàlla saafara bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf. Képp ku ma bëgg, bëgg naa la. Képp ku ma bëgg, bëgg naa la. Képp ku ma sopp, sopp naa la. Yal nañu Yàlla boole sopp. Dëgg-dëgg man kontaan naa, kontaan naa ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nit ku am personnalité la. I think he is the only gentleman on earth. Moo tax whenever I heard distinguished ladies and gentlemen, ma ne it shouldn't be plural. He is the only gentleman. And in fact, or a matter of fact, he is the complete gentleman. Oh yes. Oh yes. And tomorrow we will continue the conversation about the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. I don't have a time. It will be during the night. Whenever I'm free, I come on air and then we share the feelings, the love. It's very important. Thank you, everybody. Have a wonderful night. Sant naa ñëpp, gërëm naa. Yàlla neen fanaanee jàmm bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla, Yàlla nag ma jéggal, maa ngi lay tuubal yow Yàlla. Yàlla na nga jéggal suma yaay, Yàlla na nga jéggal mboolem jullit bu jiitu bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam.